Ñu bëri ñu ngi naan est-ce que duñ dem nag? Évidemment kenn souhaité ko. Gis nañu sax OMS recommandation yu mu def dans ce sens là que bu ñu dem ba nga xam ne tëj école yi moo fa sës, ñu xool zone yi nga xam ne ñoo gën a impacté, ñu tëj leen. Mais laaj bi mooy naka nga, ban jàngat nga am ci mesure yu gouvernement bi jël pour contenir l'avancée avancée feebar bi, ak surtout couvre-feu bi nga xam ne ñu ngi ñaxtu gàttaay bi ak tamit ni muy li mu mel ne saafara buy jur jàngoro, ndax ñiy liggéey guddi mëntuñu liggéey, ñi jaaykatu cere ak ñoom seen, le secteur informel, ak surtout rassemblement yi muy créer ci heure de pointe yi ak coono gi mu teg askan wi? Est-ce que lu gën la wala gënul mesures yi?
Aïssatou, bala nga ne naam ne fa. Bala ngay tal cere ju ñuy jaay, bala ñuy tal oto booy dugg, da ngay am wér-gu-yaram. Man su ma déggee ay nit ñu naan woy dañ ko war a yóbbu ba 22 heures, ñeneen dañ ko war a yóbbu ba 23, damay laaj yan façon nit la ñuy waxal ñun. Seetal partout dans le monde. Amul benn dëkk booy dem tey te instauré ñu couvre-feu. France 18 heures la, Allemagne, Espagne, partout dans le monde tey dañu instauré couvre-feu. Xam nga, boo nekkee ci dëkk bu ñëpp solee mbubb, solal mbubb. Bu ñëpp defee yaramu na nga def yaramu neen. Parce que même bu ñu mënul woon a gis njariñu couvre-feu bi te gis ne àddina bi yëpp mi ngi ko def, ñu war a xam ne ña koy def du ñu ay
Waaw, mais aussi précision rek, ña koy def noonu, ñooñu par jour ay centaines, pour ne pas dire de milliers de morts la ñu am par jour ah.
Justement, toute proportion gardée, la ñuy deele ñun moom la ñu deele tey. Li ñuy deele tey xalaatuñu woon ne danañ ko deele. Te gis nga mesure yu ñu jël nii, gouvernement bi daf ci am ak faiblesse. Mesure da nga koy jël wala nga bañ ko jël. Mënuloo ni da ngay tere ay rassemblement ba pare ubbi marché yi.
Waaw, loolu d'accord naa.
Mënul nekk. Deuxième chose, ñi nga xam ne ñoo di ay kilifa, ay ministre, ay maire, ay député, da nga leen gis ci première vague bi, ñëpp mobilisé wu, di joxe ay masque, di joxe ay gel. Koo ci gis tey? Gisoo kenn.
C'est vrai.
Donc en vérité, population bi bu ñu démoraliser woo, population bu ñu bàyyee seen loxo ba mbas mi demee nii, ci ñun ñi nga xam ne ñoo jiite, ci ñun lañ ko gisee. Donc il faudrait que kenn ku jël sa responsabilité. Nañu daan def di jël ay gel, jël lu nekk, di ko distribuer ci biir koñ yi, di sensibiliser population bi. Nañ ko ni di ko def. Bu ñu ko deful aussi, ay problème la ñu indi suñu bopp rek. Mais encore une fois, le gouvernement dafa manque de fermeté dans cette affaire là.
D'accord. Alors bu ñu terminer, yaa ngi wax sànq, yaa ngi pointé manque de faiblesse, en tout cas manque de fermeté bu gouvernement bi, mais ñu bëri tamit ñu ngi pointé ñàkk transparence bu am ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu dugal quand même ci xeex mbas mi ak jàppale surtout askan wi ci si ñu mën a jàkkaarloo ak feebar bi. Je enfin maa ngi bëgg a wax foofu force Covid bi nga xam ne kenn déggatu ñu wax ay waxam. Loolu tamit jaaxalu la, monsieur le ministre?
Non, jaaxaluma. Xam nga lu tax jaaxaluma?
Loolu jaaxalu la.
Man dama bëgg su nit nee lii dafa ñuul, soo nee ñuulul nga ne dafa weex. Nga mën fi teg dara. Bu fekkee ne dafa am fonds yow dañ ko génne jëmale ko ci askan wi. Jàpp na man bokk naa ci ñi jàpp ni fonds yi ñu génne woon jëmale ko ci askan wi egg na ci askan wi. Loolu bokk naa ci ñi li ma gëm man.
Yow loolu foo ko teg yow?
Fi ma ko teg mooy dëkk ci àll bi, di dox guddeeg bëccëg, suba ngoon. Dama lay jox benn exemple. Sama benn doom Amadou, xam nga ko. Benn xaritam bu nekk commerçant grossiste daf ni ko: "Mais ñun de jaayatuñu." Mun ko: "Lu tax?" Mun ko: "Parce que ñi daan ñëw ci man di jënd ceeb ak diwlin di ko jaay ci àll bi, depuis 3 mois jëndatuñ ndax ceeb bi Macky Sall joxe ci àll bi." Donc man j'ai la certitude que lu mu gàtt gàtt, d'ailleurs gis naa benn étude bu ci def semaine passée pour wax ne 94 virgule pour cent egg na ci fa nga xam ne fa lañ ko jëmal. Maintenant koo nga xam ne jàpp nga ni xaalis bi fa mu waroon a dugg dugg fa, da nga ñu naan dërëm bii kat ci Aïssatou Diop Fall la waroon dem, waaye eggul ci Aïssatou Diop Fall, dem nañ jox ko Madou wala dugal nañ ko ci poche. Mais doo rek sànni benn wax comme ça en disant que way xaalis bi demul fa mu waroon dem. Te yow mënuñu wax ne xaalis bi mi ngi nii, mënuñu wax ne xaalis bi fii waroon dem te demul.
Xoolal sëñ Mbacké, ku mel ne li nga wax nii ne grossiste bu ne mënul jaay ndax ceeb Macky Sall. Macky Sall, je rappelle que ñëpp saak, benn saaku ceeb 50 kilos jox nit ñi ak ay litre diwlin naa Loolu je ne pense pas que mën a téye nit.
Xeeb nga ko yow.
Ah, pendant trois benn saako ceeb.
Non,
Saako ceeb 50 000, 50 kilos.
Yow.
Danaa mën téye 3 weer.
Aïssatou.
Loolu mars la ba léegi.
Aïssatou.
Mars 2020.
Waaw, mais loolu jeex na de toute façon.
Attends, jeex na.
Loolu jeex na, waxatuñ ko.
Waaw, mais déjà li ma la wax ne la, xam nga avant jamono yooyu yëpp ñu ngi doon, parce que bu ñu demee ba teg lu mel ne force Covid, nekk benn yëf boo xam ne dañ ko teg pour quand même saytu xaalis boobu fan la dugg ak usage bi, surtout rendre compte. Loolu boo déggee général bi ñu ko dégg, général François Faye, déggatuñu ay yëfam, kenn déggatu ko. Moom ci boppam bañ ko mujjee dégg dafa ne ku mel ne Mansour Faye liñ dénkoon yëf ya, woo na Mansour Faye, Mansour Faye ñëwul. Mansour Faye ci boppam, ba ko journaliste laaj, dafa ne carrément moom amul pour dem tontu ji wala wuyu ji ñële. Foofu la yëf ya.
Wuyu ji ñan?
Wuyu ji waa force Covid ñi ko woo.
Non, attends, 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 man li ma xam laa mën a wax.
Waaw, loo xam.
Li ma xam mooy wax nañ Mansour Faye affaire OFNAC.
Non, waxuma ay OFNAC.
Waaw, attends.
Man force Covid laay wax.
Ci loolu.
Force Covid déggoo ko.
Maintenant, non, attends, ci lii nga wax mooy force Covid bi.
Mais booba jiitu OFNAC.
Waaw, d'accord, ci force Covid bi.
Waaw.
Am na xaalis bu ñu jël teg ko ci loxoom mu di ko gérer.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee ni am na benn commission bu générale bi jiite.
Waaw.
Ala kulli alin, ak quelle que soit la situation. Loolu bu jeexee, ñi yo doon gérer xaalis bi danañ rendre compte. Danañ dem devant l'Assemblée
Mais ñooñu, ils ont essayé.
Non, ils n'ont pas essayé. Ah non, attends, xam nga moom laa la bëgg a wax nii. Moom laa la bëgg a wax nii. Parce que liggéey bi jeexagul.
Loolu liggéey bi jeexagul.
Mais si.
Mais attends, liggéey Non, boobu, non, à l'époque boobu xalaatuñu deuxième vague boobu, ñu woon ci première vague bi déjà, bilan d'étape.
Attends, on est
Te lu tax ma yëf yi naax na saay. Xam nga nañ def ba teg force Covid. Bu doon affaire bi amatul sens, kon dañu war a ñëwaat tamit ne force Covid amatul.
Non.
Déjà Mansour Faye toxal nañ ko, nekkatul foofu.
Mais même bu fa nekkul, les nit ki mën na déplacé wu. Mais ministère bi déplacé wu.
Waaw, mais continuité de l'État.
Justement, moom laa lay wax nii. Donc loola aussi lu mu ci mënti doon, bu ñu fa eggee, ñi war a rendre compte danañ rendre compte, askan wi danañ xam exactement nu mu demee.
Da nga, non, da nga nekk trop l'avocat du diable.
Non.
Si, avocat du diable nga bëgg a doon. Désolé.
Yaa ngi may Yaa ngi may fàttali sa xarit Fabrice Nguema ki doon wax ni doon ma tooñ naan c'est pas l'avocat du diable mais c'est le diable de l'avocat.
Avocat du diable nga doon.
Je ne suis ni l'un ni l'autre.
Sori sori woo benn bi.
Damay wax li ma gëm. Gis nga, non, attends. Bis bu ñu eggee ci ñu war a rendre compte, rendre ñu compte. Wala ñu rendre compte la ñu rendre compte leerul.
Mais ñoo Rendre ñu compte.
Mais eggaguñ ci loolu justement.
Te boobu léegi, te boobu, mais kañ lañ ciy àgg?
Su Covid bi jeexee lañ ci egg.
Ah, bu Covid jeexee ci àgg.
Waaw.
Yow la ku la ko waxee, foo ko teg li nga
Mais c'est la réalité. Nit ki mission lañ la jox.
Waaw.
Mission bi mooy pour xeex.
Bañ ko jox Non, Bañ ko jox mission bi, bañ ko jox mission bi moom.
Attends, attends.
Mais quand même dégg nga François Faye, conférence presse la def. Def bilan d'étape, wax li mu wax mu leer. 2 jours après
Mais ci conférence de presse dégg nga ko mu ni moom gisu fi benn ambiguïté bu mu war a wax.
Kon yow loolu yow.
Xam nga loolu gis nga ko.
Mais yow loolu moo la ci intéressé.
Non, c'est pas que moom ma ci intéressé. Parce que bilan d'étape nga wax, ci étape ba mu toll woon. Loola laa gis, loolu laa dégg, loolu laa xamit. Te gëm naa ne bis bu ñu demee ba loolu jeex, mais danañ rendre compte à partir de ce moment kenn ku nekk mën a apprécier.
Non, tu es réellement le diable de l'avocat.
Mais si tu veux.
Léegi ma génn foofu, ma ñëw muy Boubacar Seye. Boubacar Seye, défenseur si.